D'abord ku mel na Abdou Nguer, ku mel na Badara Gadiaga, voilà. Donc li ñu leen téye, ñëpp xam nañ ko. Voilà, donc pour téye seen làmmiñ, téye seen gémmiñ. Mais je sais que buñ génnee tamit, man ni ma def noonu la ñuy def. Parce que man kenn mënul téye sama gémmiñ te kenn du téye sama gémmiñ. Xanaa li mën a téye sama gémmiñ mooy nga dugalaat ma ci kaso bi wala nga rey ma. Mais loolu rek, ñaari yooyu rek la ta. Même avant ñu may jàpp, loolu laa doon wax. Li ngeen mën mooy jàpp ma, dugal ma ci kaso bi wala ngeen rey ma. Donc ñoom tamit maa ngi leen di encourager bu baax a baax, dignement. Ba boobu ba léegi ñu nekk fa, dignement lañ fa nekkee, te si loolu laa leen di encourager, même bu ñu leen fa doon téye autant de temps. Parce que man dama daan wax toujours, même ñi ma daan seet si, te yow def neen émission tamit, ma wax la ko. Ma ne leen Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il a fait 11 mois ci kaso bi. Ousmane Sonko, il a fait 9 mois. Man, tant que defuma autant de temps que ñoom, bu leen ma yërëm, parce que ñoom duñ ma gën a gore. Waaw, donc ragaluma leen, faalewuma leen. Donc kon Abdou Nguer, wax ngeen ko fi léegi, lan lañ ko téye, jarul ma si jaaraat.
Quand même.
Jaay doole la. Badara Gadiaga aussi, même chose. Badara la ga laa gën a miin bi mu nekkee ci biti. Parce que defandoo nen jeunesse de l'opposition, jeunesse de Benno, M23, voilà. Abdou, voilà, effectivement, réew mi et tout ça, defandoo nen. Abdou tamit, comme ni ma ko waxee, je l'encourage. Maintenant ñeneen ñi mooy ñiñ jàpp ne, par exemple ku mel na homme d'affaires yi, tudd nañ fi léegi, am na ñu fi tudd Xaadim Ba, ba may wax ne ñoo bokkoon chambre, fa laa ko bàyyi. Ñoom Farba ak Lat Diop, Lat Diop aussi, voilà.
Lat Diop.
Nit ku baax. Du ma tàyyi di ko wax. Donc même biñ moom fa la ma fekk, mais man biñ fa nekkee, il me soutenait.
Quand même, waaw, moom day soutenir.
Waaw, daf ma doon soutenir.
Day fàtte boppam.
Daf ma doon soutenir. Man dama doon jaaxle sax, moom problème am man la woon.
Quand même.
Alors que man sama problème moom la. Parce que liñ ma jàppee ak liñ ko jàppee du benn. Tu vois. Alors Mansour Faye, maa ngi koy masawu. Waaw, bëgguma wax ne maa ngi kontaan ci génn bi. Non, waaw, c'est une bonne chose que mu génn, ñëpp génn.
Mais on a envie de savoir qu'est-ce qui a changé ci génnam bi ba ñu bàyyi ko mu génn ak Mansour la nu ko waxaloon yëpp.
Waaw, loolu laay wax, ma ne exemple Mansour rek war na wane. War na leeral, dafa régler lu bari.
Man li ma dégg ci moom yëpp, jàppoon naa ne au moins dina def xanaa.
Te pourtant avant ñu koy jàpp, Mansour taxaw na wax waxaat. Mais terewul ñu taxañ ko, jàpp ko, dugal ko ci kaso bi. Et puis def comme ni ngeen waxee léegi, def tintamarre ci moom. Jiiñ ko lu ne. Mais tey il s'est défendu. Et puis man satisfaction boobu laa am, maanaam Mansour et ses avocats se sont défendus. Wane ne deful dara, ñu bàyyi ko.
Contestation sérieuse.
Non, c'est ça. Effectivement ñeneen ñi def leen, ku mel na Lat Diop, ku mel na Farba Ngom, mais ñu téye leen ci kaso bi. Comme ni ngeen ko waxee. Mais man de li ma gëm, tama ko doon wax ne Mansour Faye, Lat Diop, Farba Ngom, tant que Ousmane Sonko mu ngi am décision, pouvoir, ñoom duñ génn ci kaso bi. Te ba léegi je maintiens ça, parce que daf leen tëkku.
Très bien.
Ba pare te aussi am na lu ñu mënul wax ci kaw. Farba Ngom, mais il est malade. Ousmane Sonko, wax ngeen ko léegi, Sébikotane lañ ko njëkk a yóbbu, après pavillon spécial, après ñu yóbbu ko Cap Manuel. Mais pourquoi yenn dignitaires yi? Parce que ñëpp a yem, ñëpp sénégalais, mais ñoom dañu amoon, dañ leen defaloon choix, dañ leen defaloon faveur. Mook Jomaay jaar na Rëbës, taxawu fa, ñu yóbbu ko Cap Manuel. Mais Cap Manuel moo gën fuuf Rëbës. Rëbës dafa metti. Oui, Bachir xam na ci dara, Bachir mi toog fii. Ba Rëbës dafa metti. Rëbës du yoon, c'est inhumain.
Très bien.
Des conditions inhumaines.
Ngay jël ja nit ñooñu di leen fa yóbbu, mais pour toroxal leen, pour humilier leen, pour soxore leen, pour lan? Pourquoi ku bokk Pastef balaa muy kontaan ñu jàpp ñoom, ñu ne jàpp nañ ay sàcc, dugal leen ci kaso bi?
Moo jaaxal.
Ils sont heureux, dañ toog di naqarlu lan moo tax ñu bàyyi Mansour Faye. Lan lañ def ba Madiambal génn te yëguñ ko?
Dinañ ñëwaat ci kawam léegi moom.
Non, mais pour lan?
Quand même.
Alors donc ñoom ñi fa nekk ñëpp, ak nu ñu leen mënti jàppee, muy mooy Farba, muy ñoom Khadim Ba, ñoom Abdou Nguer, man je leur demande de garder leur dignité.
Très bien, c'est important.
Day jeex, day jeex. Te ñoom ñii tey di ko def, mais seen ëllëg, parce que ñoom it seen nguur day jeex et ils seront traqués, parce que ñu ngi def gundaandaat, ñoom ñu ngi gundaandaat. Lu tax seen train de vie wàññiwuñ ko? Comme ni nga ko waxee léegi, caisse noire yi te tas ay Conseil économique et social ak ay HCCT. Lu tax seen caisse noire yi ñu téye ko?
Quand même.
Oui. Koo ci gis yaa ngi funki. Bon, du ma wax sax affaire takkum jabar, mais ku ci nekk yaa ngi funki.
Ah, dañuy nguuru nag.
Waaw, ñu ngi nguuru. Waa léegi di def leen neex ci alalu réew mi. Yow nga ko léegi, ñoom am nañ passage te xam nañ passage bi. Ñoom ay impôts et domaines lañ jaar ci affaire suuf, ñu xam dossier yi ñu fa am. Léegi ñu ñëwati di exercer nguur, léegi ñu jàpp ne dañuy noot nit ñi. Ñu yaakaar ne seen nguur du jeex. Seen nguur day jeex. Bu baree ba bari 2029 la.
Ça c'est clair, ça c'est clair.
Seen nguur laa wax. Nguuru Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu baree ba bari 2029 la. Lu mu leen jaral, jaral nañu ko.
Très bien, loolu leer na. Alors Mohamed, sur la question des libertés et de la justice, Alioune Tine aussi seeti na Badara Gadiaga ak Abdou Nguer. Ba mu génnee, li mu sàkku mooy ñu bàyyi leen nag. Wax dëgg Yàlla, ndax lañ leen jàppee ay la yëwén, warul tax ñu wëy di tëdd kaso. Mohamed.
Waaw Thomas.
Ak liggéeyu pôle judiciaire financier.
Oui Thomas, man sama analyse dama koy def d'une façon boo xam ne day nekk sens entonnoir. Damay jógee ci du plus large au plus pointu. Thomas, pôle judiciaire financier, ñoom suñ defee seen traitement, parquet lay dem directement. Fan la rëq-rëq am ba journaliste yi di jot ci documents yi? C'est ça mon problème. L'affaire Wally Seck, am na ay nit yuy chercher des applaudimètries. Ñu ne xam nañ ko, moom xam na.
Waaw.
100 milliards, moom xam na. 10 milliards, moom xam na. Yéenay wax waxi oto. Mais justice, ñoom ñu ñuy jàppale ba ne Wally xam na. Justice moom moo génn ne Wally Seck problème mu voiture kese la. Mu cautionné lu ñu waxoon ne moom la jaayee voiture bi muy 210 millions, ñu bàyyi ko mu dem. Léegi lu tax yéen Mohamed, su ñoo ñu waxee loolu su penc mi, fekk ne dañoo ruural nit, lu tax du ngeen dellu si ñoom?
Waaw, ñoom dañoo war a génnaat nag waxaat.
Waaw, mais nañ génn. Suñ génn, da nga leen di exiger ñu génn ne ñoom lu ñu wax du dëgg. Te du ay journaliste, ñoom ñooy ay juge. Nañ génn, nañ am ngor.
Surtout ça, c'est très important.
Non, des journalistes.
Waxuma ay Ay soi-disant chroniqueurs la ñu ah.
journaliste. J'ai dit diggante par pôle judiciaire financier ak parquet, lu si yooni journaliste.
Waaw.
Mohamed, da ngay bàyyi journal jalgati xibaar bu si la muñal ak tonto aada. Xam nga ñoom ñoo doon dajale journaliste yi doon def erreur, mu ne rangal leen fa léegi nee leen.
Non, lii du erreur.
Waaw, man foofu nga leen di yóbbu quoi.
Non, du erreur.
Non, c'est-à-dire tu as parfaitement raison.
Oui.
C'est-à-dire tu vois des gens avec aisance Comme
moi man maa ngi leen di interpeller. Moi je vous interpelle.
Oui.
Su ngeen dul ay jullit ngeen war a ngeen wala ngeen nekk ay nit yu gëm dara. Su ngeen waxee dara ci pénc mi lu safaanoo ak dëgg, am leen ngor ngeen génn ne li ngeen waxoon du dëgg, surtout ngeen wax ko ci deru jaamu Yàlla yi.
Très bien.
Ma jàll ci leneen. Gis nga ci mbirum Mansour Faye.
Waaw.
Man dama cee am mbégte. Dama ci am mbégte moo xam ne ci dignité bi nga xam ne Mansour Faye noonu la ko dundee lii nii, te mu dund ko avec expérience, d'une façon efficiente. Est-ce que xam nga ne su lii amul woon, Mansour Faye ci Sénégal day nekk Mansour Faye goro Macky Sall, Mansour Faye frère u Marème Faye Sall. Donc lii nii moo tax tey Sénégal am Mansour Faye, point. Mansour Faye quoi, politiquement léegi Mansour Faye am na ku nekk sénégalais bu génn wax ci politique ak yow ci gestion réew mi, Mansour Faye mun na génn wax au-delà De Macky Sall, au-delà de Marème Faye Sall. Man si loolu laa koy saluer. Donc du ma wax ne lii nii jaar-jaar bu métti la.
Très bien.
Épreuve la boo xamante ni xam nga ko, li may wax nii politiquement xam nga ko, appréhender nga ko de cette façon, d'une façon si, c'est-à-dire élogieuse. Donc maa ngi lay jaajëfal si loolu. Mais man loolu méttiwu ma sax si ceeb bi. Xam nga ceeb bi lan la naroon indi? Dafa naroon indi une insulte.